بجاه أفضل من لله قد لجا. ربي بما يسر الأسان قد فجاها. بجاه أفضل من لله قد لجا. حمدي لرب كريم لا شريك له، وصدري اليوم نورا ذات الملا. محمد صلوات الله في أبد عليه في اسمه كل به كلا. أدعو إلى الذي همت مواهبه لجملة الخلق ما يختار من برا. ناجيت جل أحواما وكرمني تكريم هاد وكل من لقن بريا. رحمن هب لجميع الخلق رحمة من يغني عني شر من قرآن قرا. ودمة المصطفى عن كل مفسدة ولترأم الخلق يا من جدهم بدا. يا مالك الملك يا من جل عن خواد، ارحم جميع الورى يا حاديا ردا. موت ما خدنا القلب من درر بجاي أفضل من لله قد لجا. موت ما خدنا القلب من درر بجاي أفضل من لله قد لجا. ملكت بربي مخجل الموج واليم بمد ليس عنزا أزل الفلك كالخمي. مرامي وحاجاتي لربي توجهت بحمد وشكر وولي كان بسكمي. مرادي كوني عبد ربي خديم من أخاطبه بسكر بساسمي. مزاياك يا كلي لدى الكل قد جلت، ولكنها جلت عن السحر والنسم. مقامات خير الخلق عن خير ربه مقيبة فلتقرأ عن زورة النجم. محمد المختار لا خلق مثله عليه السلام من له الأمر كالحكم. محمد المعروف ماء ومانع وبلد مقصوص مسون عن العصم. مجيب مجاب مرتدى من كل داء مبين وبوس إلى الحرب والعجم. مدين جلانا بجنة مولل مليء ومعصوم من الناس والوحم. مدينة علم مرتجى منة لنا جريء ومنج من ذنوب ومن ظلم. ما لاو عني بنبي كل فاسد وصرت بعبدا خديما بلا قم. من الله رب العالمين أبقي صلاة بتسليمه للمصطفى المخجل اليمين. Addi Sëñ Tuubaa.
Qaala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaare, di jiital siyaare bi ak ñaan gi Sëriñ Muntaxa Basiru, Ñu ngi koy siyaare di ko ñaanal bu baax, suñu borom bi yàggal ko fi lool tam ànd ko wér, ba naal yi mu naal yépp mu eggale ko, naal yeneen i naal ñu ànd ko ak moom. Di siyaare njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, di siyaare ñëpp, di siyaare nag njabootu maam Njaga Fatim Jaañ, di leen ñaanal suñu borom bi yàggal leen fi lool tam ànd ak wér. Di siyaare suñu sëriñ, suñu wasila, suñu yaakaar, sëriñ Mor Jaañ Xaadimul Xaddim. Ñu ngi koy siyaare di ko ñaanal bu baax ba lépp loo xam ci sumb na ko mu am ci ndam ci liggéeyal Seexul Xaddim bi mu nekk, yàlla na ci am ndam ànd kook mbokki taalibe yépp. Di siyaare ñi mu àndal ci jataay bi, sëriñ Basiru Jaañ ñu ngi koy jox siyaare bu baax, di ko jox wàccuwaayam. Di siyaare sëriñ Afiya Jaañ, di siyaare sëriñ Saalihu Jaañ, di siyaare sëriñ Mbay Jaañ, jëwriñu daayira Jaalibatu Maraaxib mi ci mbooloo mi. Di siyaare sëriñ Fàllu Jaañ di rekku ci sëriñ bi. Di siyaare sëriñ Mouhamadou Samb ak sëriñ Taala Cuun ak sëriñ Mohamed Thiam ak Muxaddamatul Amdah, sëriñ Maam Caat Cuun. Di siyaare imam Almuxtaar sëriñ Njaga Jaañ moom sëriñ Amar Jaañ. Di siyaare sëriñ si sëriñ Abdullahi Ñang. Di siyaare mboolem koo xam ci rek ànd nga si jataay bi ak soxna yi nga xam si ànd na ñoom ñëw si dëkk bi tey. Di siyaare nag waa dëkk bi, di si jiite ziar bi di ko teg ci loxol suñu waajur muy Baye Daam Jóob ak Baye Mor Touré ak mboolem koo xam si yaa ngi yeewoo ci dëkk bi. Di ñaanal nag suñu waajur wi fi bàyyi ko woon muy Baye Seex, àjjana yi fi daw si nekk wàccuwaayam, njaboot gi mu fi bàyyi suñu borom bi teg ci loxo. Di ñaan suñu jotaay bii tey yàlla na ci dajeek tawféexi sëriñ bi. Di siyaare mboolem koo xam si yaa ngi yewoo fii ci sanc, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi, bawuñu kenn. Soxna yi nga xam ne si it ñoo ñuy ànd ak ñoom ci liggéey Sëriñ Touba, muy soxna Soda ak soxna Biram ak soxna Asu Mbenn ak mboolem soxna yi yewoo ci dëkk bi ak góor yàlla yi nekk ci dëkk bi, ñëpp bawuñu kenn. Waaye dafa fekk ni njiit mënta ñàkk, te ñii ñooy suñuy njiit ci koñ bi, ci dëkk bi tey. Ndax liggéey Serigne Touba bu demee ba am ci ndam fii ci dëkk bi ak addi ju am solo yi ni dajale ci dëkk bi, ñoom ñoo ci dox jéego yooyu. Kon bu du woon ak ñooma, liñ fi bëggit mën nañ ko bañ am. Kon ñu ngi leen di siyaare bu baax, di ko jaare si ñoom, di wax ne gis neen seen taxawaay ci ànd bi ngeen ànd ak Jaalibatu Maraaxib di soppee Serigne Mor Diagne Xaadimul Xadim. Gis nañ seen taxawaay, seen doxalin neex nañu lool, moo tax ñu yàgg ànd ak yéen. At mu jot ngeen indi addiya ju am solo, te at mu jot day gën a yokk, te mbooloo mi day gën a yokk. Kon nag ñu ngi leen soññiwaat bu baax, di ñaan lépp loo xam ci liggéeyal ngeen ko Serigne Touba, yàlla na ko Serigne bi nangul. Di wax ni nag mbégte moomu nag lan am, moo tax ñu sëriñ bi dagg ay yitteem yépp ñëw ni fii tey dana fi ñëw ngir saafonteeg mbokki taalibe yi fi nekk, ñaanal leen, xam ni li ngeen nekk yëg na ko. Moo tax mu dagg yitteem yépp ñëw fii tey ci sanc, bëgg ñaanal taalib yi fi nekk ñu ami xéewal mën a liggéey Serigne Touba. Kon nag waa sanc neen xam ne am ngeen tawfeex. Tawfeex ji mooy fi mu toll nii bi ñuy dugg ci dëkk bi rek wane na ko, xéewal gi wàcc na, mbégte moomu nag defe naa ni seede la. Kon nag ngeen xam ni li ngeen doon wut ci Serigne Touba, néew ma am ngeen lépp de, wante am nga lu leen Serigne bi nangul, te am na lu ngeen ci tawfeex joo xam ci am ngeen te xamu leen ko. Kon nag ni ngeen ko gën a jàppaat, gën ko téewaat seen fukki loxo ak juróom, ndax liggéey Serigne Touba moo fi nekk. Ku ci nekkut it na wóor ni nekkoo ci li nga xam ci moom la Serigne bi bëgg. Kon bég nañ ci yéen lool, ñu ngi leen di ñaanal saa su ne, guddi ak bëccëg, suba ak ngoon.
Kon billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi waxda wasalaamaani ala man la nabiya baada wa baada. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki sanc, gannaaw sant Yàlla subhanahu wa taala, Julli ci yonentam ba sayyidina Muhammadin alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi leen di nuyu nuyoo bu sell bu màgg boobu, di jiital ci nuyoo bi suñu kilifa gu tedd gi ñu àndal, muy Sëriñ Mor Jaañ Xadimul Xadim, ak mboolem délégation bi ñu àndal. Waaye di nuyu waa sanc, bàyyiwun kenn, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw. Di wax ne nag tey tawféex ngeen am ci dikk bi nga xam ne Sëriñ Mor Jaañ Xaadimul Xadim dikk na fi, muy tukki nemmee ko boo xam ne mi ngi koy def li wër Njaañ, tey xaas bi sanc la. Waaye li ko yëkkati nag mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci loo xam ne bëgguta dem bàyyi kenn, bëgg yóbbaale ñépp. Loolu moo waral muy génn di wër dëkk yi wër Njaañ, di leen nemmeeku ngir ñu ànd ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa boobu, te mooy xitma. Damay wax ne xitma sëriñ bi day loo xam ne mën nañu wax ne lépp lu mu am ci xitma la ko amee, moom Sëriñ Tuubaa. Ndax moom da doon xitmaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba wax ni sabab bi tax mu génn bokk na ca xitmaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sababu xaybatiya an Allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Kon mel ne kon ñaari yi nga xam ne moo taxoon mu génn, muy bëgg a ràmm aw askanam, waaye nag mu nekk liggéeykatu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu sax. Nga gis ne sëriñ bi moom ci boppam moo wax ni suñu boroom moo ko def mu nekk abdul ilahi wa xadim rasul. Jaaltani abdal ilahi wa xadim rasulika allazi asiyaadatul tuddim. Yow suñu boroom def nga ma may jaam bi nga xam ne maa lay jaamu, waaye man kat may ki nga xam ne maay xitmaal sa yonent bi nga xam ne ak càng ci moom la sax. Kon nag ñu xam ne kon xitma munta ñàkk, ndax bu xitma mënoon a ñàkk, Sëriñ Tuubaa du xitmaal kenn, du liggéeyal kenn. Loolu moo tax mag ñi nga xam ne ñoo ko toppoon, ñooñu fi mu toll ñoom rek ngay dégg seeni sët ñu leen di sukkal, di leen raamal. Ndax bi mu wootee wooteem bu màgg booba, wax na képp koo xam ne jàng kase moo la fa indi, sooboo nga dem. Waaye képp koo xam ne li ma nekk nga nekk muy tarbiya, sooboo nga toog. Daara ja tas, ñi yittewoom njàng kase dem, ñi yittewoo nag àgg ci Yàlla muy tarbiya dañu fay des. Te ñooñu ba tey ñoom la ñuy dégg ci ndigal loo xam ne yonent saa salaam moo ko jox: rabbi asxaabaka bi himma wala turabbihim bi darsi faqat. Nga xam ne ko ba njàng kase doyoon rek, done ko yaral sa taalibe yi ci himma. Himma lu kawe la, te lu koy maye mooy xitma. Xoolal mag ñi fi ñu jaar, jaaruñu fi yomb. Xoolal si Ibrahima Fall fi mu jaar ci liggéeyal Sëriñ Tuuba. Nga xam ne kon lépp lépp xitma la. Nga xool Sëriñ Daaru Asan Njaay, nga xool Maam Cerno Ndaamal Daaru, nga xool mag ñi ak fi ñu jaar ak Sëriñ Tuuba ci Ceyeen Jolof, nga xam ne daana togganteeg liggéey bu tar, ànd ak xiif bu mett. Nga xam ne benn ngëbu baraay Kubéeru satal ak ndox ngay mos, bala nga koo mosaat waxtu wa delsi. Kon nag ñun naka leen gise loolu wala ñu xam loolu ba noppi nag bëgg a toog rek di wax jërëjëf Sëriñ Tuubaa, toog rek te defuñu dara. Loolu moo tax sëriñ bi xam ne kon liggéeyal Sëriñ Tuubaa jot na, moo tax mu woon ñëpp ngir ñu liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Liggéey boobu nag yaatu na lool biir Njaañ, waaye da ko bëgg a génne mu wër tund yi nga xam ne moo wër Njaañ. Bokk na ci liggéey boobu tool yi nga xam ne mi ngi koy bayal Sëriñ Tuubaa. Ku xam ne Maam Cerno Ndaamal Daaru danaa bay ba noppi sëf ko ci mbaam mu jëm Njaareem ngir jox ko Sëriñ Tuubaa. Sëriñ bi nag day bay ba noppi sëf ko ci watay dem jox ko Sëriñ Tuubaa. Nga gis tamit ni barab yi nga xam ne mooy armeeri Njaañ, ay wàllu yu tëdd ci, ay nit ñu baax nekk fa, ak koo xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko fa yebal mu ñëw fa, mu ne yell na kat armeel yee ñu defar ko ba mu set, lay ko ba mu nooy, ci loolu la nekk. Kon nañu xam ni sëriñ bi ñun la bëgg a dimbali, ñun ñii la bëgg a dimbali, te fi mu ko mën a jaarale mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Moo tax kon nañ ci góorgóorlu bu baax. Damay faral di wax ne sëñ bi ñaar ñii duñ ko topp, sëñ Mor Xaadimul Xaadim ñaar ñii duñ ko topp, mooy ku yaafuus ak ku ragal. Boo xoolee ay jëwriñam amul ku ci yaafuus, amul ku ci ragal, ndax moom dafa ne makk jëm fam jëm te xam ko lool. Loolu moo tax jàmbaar képp lay àndal. Kon ñu ngi ci soññ ñëpp di wax ne na ko ñëpp ñaanal mu yàgg fi te ànd ko wér, na ko ñëpp ñaanal mu yàgg fi ànd ko wér, ndax moom ak yàggam fi suñu njariñ la. Kon na ñëpp wax ne Sëriñ Mor Diagne Xaadimul Xaadim yàlla na fi yàgg te wér. Sëriñ Mor Diagne Xaadimul Xaadim yàlla na fi yàgg te wér. Barke Borom Tuubaa.
Bismillahi rahmaani rahim. Barke Borom Tuubaa. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen nuyu, di leen siyaara te di leen ndokkeel ci jotaay bu tedd bii. Di jiital ci nuyoo bi sunu kilifa gi ñu àndal di Sëriñ Mor Diagne Xaadimul Xaadim, di ko ñaanal sunu borom yàggal ab taxawaayam lool te may ko wér ba yéene yim am ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa mu eggale ko fu kawe njortam te ànd kook noonu. Di rafet lu baax jataay bi, kenn ku ne xam ne tey xat na lool, ndax waxtu woon bëggoon a ñëw ñëwuñu ko ngir xéewal yi doon sotti, waaye pas-pas moom boo xasee am ci jaam dara mënu koo téye. Moo tax comme jataay bi waajaloon nañ ko ak nu jamono di man di demee, moom faaw ñu amal ko rek. Waaw, loolu mooy pas-pas. Bu ko defee daanaka bàyyi taala ci woon li mu wax lépp mënoon nañ ci yam rek, waaye dafa am bis boo xam ne sëñ bi da koy waajal, muy bisub sant Sëriñ Tuubaa, ànd ko daayira Jaalibatul Maraaxib ci Njaañ ak mbooleem dëkk yi wër Njaañ. Sëñ bi nag cant goog yi, cant nekkut ay wax waaye ay jëf la war a doon. Ihmalu ala Daawuda shukran. Moo tax cant gi samedi la war a doon, bisu tey jii bu dellu si tombeeg la 13 ci weeru ut. Waaye ni ngeen ko xamee, sëñ bi daa mel ne depuis ba weeru turo ba tey ci la ak cantam tàmbali moom, ndax mi ngi wër dëkk yi nga xam ne mook ñoom ñoo ànd liggéey bi, di saafonteeg ñoom, di leen nemmeeku, di leen soññaat ci liggéey bi nga xam ne moom ngeen ànd ak moom. Bu ko defee programme bi nga xam ne moo war a am mi ngi tàmbali altine ji nu jëm gannaaw suba, Ñu war a def ab set setal ca Njaañ ak mbooleem dëkk yi nga xam ne ñoo ànd liggéey bi. Kon yéen waa Sanc, jàpp leen ne bu altine fu waay mën a nekk na génn, ñii bale seen kër ba noppi, ngeen dajee ci pénc mi bale ko ba mu set wecc, ngeen bale li wër dëkk bi ba mu set, ngeen def ko addi Sëriñ Tuubaa. Buñ ci jógee ca talaata ja, danañ amal ab set setal ca marché ba, comme nañ ko baaxoo defee 3 weer yu nekk, ñu bale marché ba ci ndigalal Sëñ Mor Jaañ mi Xaadimu Xaadim, ànd ko waa dëkk ba. Loolu it am naa yaakaar ne waa Njaañ dana leen fa wóotu. Bokk na ci it la ñuy bale muy centre, mooy poste santé ba ak garage yi nga xam ne lieu di public la, ñëpp fay daje. Sëñ Mor Jaañ Xaadimul Xaadim ànd ak waa daayira Jannatul Maraaxib ak waa Njaañ gépp bale ko ba mu set, def ko addi Sëñ Tuubaa. Loolu bokk na ci programme bi bu talaata. Buñ ci jógee it, xam ngeen ne niñ ko baaxoo defee di amal ay guddi ajjuma ci at mépp, waaye buñ demee ba jub cant gi, Sëñ Mor lay def ak guddi ajjuma goo xam ne da koy jagleel sëriñam di Sëñ Amar Jaañ. Googu it ñu ngi koy waajal, mu war a nekk ajjuma ca guddi bët set di samedi, tombeeg la 12. Ñu ngi koy defee ca pénc ma ci teewaayu Sëriñ Xamsatu Mbàkke moom Sëriñ Suhaybu. Kon guddi googu it ñu ngi leen koy yëgal, képp ku ci mën a teew ñu ngi ci sàkku sa teewaay. Buñ jógee ci guddi ga nag, buñ xëyee jublu ci bis bi muy bisub sant gi di samedi, mi ngi tàmbali 9 heures. Am na fa it ay médecins yoo xam ne sëñ bi waajal na ko pour indi leen fi, mu doon consultation gratuite, nga xam ne dañ lay seet, may la ay garab ci doo fay dara. Am na fa it ñoo xam ne ci wàllu bët rek la ñuy faj, ñoom seen spécialité dafa leen jëm ci wàllu bët yu metti. Képp ku am problème bët, boo fa ñëwee dana la xool, buñ la mënee faj dana la faj. Bu fekkee dafa aajowoo ñu may la ay weer, ñu jox la ay weer yoo xam ne boo ko jënd am naa yaakaar ne dana seer lool, ñu jox la ko addee Sëriñ Tuubaa. Am na fi consultation générale, mooy médecin yoo xam ne am lépp lu lay metti rek, boo ñëwee dana la fa seet la war ci yow ñu def ko, buñ la mënee faj faj la, buñ lu mënta faj tamit ñu orienté la. Loolu incha Allah bi buñ noppee Amar Wade dana ci jokkoo ak waa dëkk bi, ñu xool ñaata membre ñoo bëgg a faju, ñu kii leen ko. Bokk na ci lañ fay def mooy maye deret ci bis boobu yi, ndax kenn ku ne xam ne ne maye deret ni mu amee solo, ndax mi ngi mel ne sowe ak dund. Loolu it sëñ bi yokkaat na ko ci lépp rek ngir liggéeyal jullit ñi, jaamu Yàlla ci jullit ñi, ci mbindeefi Yàlla yi. Ndax kat kenn ku ne xam na ne loolu yi bu fekkoon yaa koy defal sa bopp, da nga ci fare xaalis bare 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 bare, waaye moom mu indi ko lépp ngir liggéeyale ko Seexul Xadim ba noppi nag door sant Sëñ Tuubaa, jublu sant gi nag. Kon cant googu yi, kon bu ñuy wax cant ay jëf lay doon. Kon depuis lundi ba samedi lépp sëñ bi mi ngi ci ay jëf yoo xam ne wóor na ma ne bu ñuy seet moom duñ ko seet, bu ñuy faj ay bët moom duñ ko fat. Marché bee ñuy setal amu fa place, dëkk bi ñuy setal tamit këram am nañu commencé setal. Kon bu joxee ndigal ñu setal dëkk bi, setal marché bi ba noppi indi fay médecin ñuy faj, loolu yi kon day mel ne kon njariñam nekku ci, waaye njariñal jullit ñëpp la. Loolu yi nag moo tax buñ ci jugee ñu door a jàll nag ca programme ba. Bu 4 heures demi jotee ñu ñëw ca baas ba. Depuis 9 heures nag ba 4 heures kuréelu xasida yi ñoo fay nekk di jàng, di dundal bis bi ci alxuraan ak xasida. Mun demee ba 4 heures demi jot nag Sëñ Basiiru Mbàkke Abdul Xaadir di ki nga xam ne moo yor kàddu yoon wi dana teewe ca bis ba ànd koog nun ni mu ko defe woon daaw. Waaye daaw bi mu ñëwee dafa joxe kàddoom ne ren kat daaw kat da ngeen maa woowoon ma ñëw, waaye fas naa ko yéenee ànd ak yéen at mu dellu sitee. Kon bis bi mi ngi koy waajal, ñu bëgg nag képp ko xam ne maanaam yaa ngi ci dëkk bi nga waaj fas yéenee ñëw ànd ak ñun liggéey boobu yi comme niñ àndee liggéey bi booba ba tey. Loolu daal mooy doon programme bi. Ñi ngi ñaan suñu borom yóbbu nu ci jàmm te defal na ko lu kawe suñ njort, te ñu yàgg koo ànd ak sëñ Mor Jaañ Xaadimul Xadim, te ñu ñaanal ko lool mu yàgg fi lool te ànd ak wér, te ay mébétam yi mébét ci dëkk bi ak li wër dëkk bi suñ borom mottalil ko yéeneem te ñu ànd ko moom. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala Ali sayyidina Muhammadin wa sallim. Barke Cheikhul Khadim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di sant, di leen gërëm, te di leen siyaare, te di leen bal àq, te di leen bal àq. Nuyoo bi ñu ngi koy njëkkee ci Sëriñ Mor Jaañ mi ak ñi mu àndal. Noo ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm, te di la ñaanal Yàlla li nga xam ne ni sumb nga ko te bëgg koo liggéey ci yoonu Sëñ Tuubaa bi, yal na la ko Yàlla jàppandil te wéral say cër, te Yàlla jox la kattan ak man-man koo xam ne danga ko liggéey liggéey ba gën a rafet te gën a sell. Noo ngi la koy ñaanal bu baax a baax, te di la sant bu baax it, te di la gërëm, te di la xamal ne it li nga nekk lu am solo la. Kon nag koo munta dem bàyyi ko, sooy jóg na nga ko soññi. Comme que jëwriñ nga it ci tool bi, ñi nga war a soññi, soññi leen rek, soññeel rek, soññeel taa bàyyi rek, ñi bëgg a dem danañu dem. Kon noo ngi lay sant di la gërëm. Sëñ Mor day wax dëgg Yàlla day kenn amut sa fay, kenn amut sa fay de, te li ngay dox ci dëkk bi itam lu ci baree baree de man wax dëgg Yàlla yëg naa ko te xam naa ko. Kon loolu yi maa ngi lay ñaanal ci Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moo yor lépp, mooy borom fépp ak lépp itam, yal na la Yàlla dooleel, jox la xel, jox la kàttan, jox la wér-gi-yaram goo xam ne da nga ko mën a sumb te liggéeyal ko liggéey bu àgg. Yal na la ko Yàlla defal, defal ko bokk jullit yi yépp ci rajo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke Seexul Xadiim. Kon nag sa waajur yi nga xam ne ñu ngi nekk sa gannaaw, maa ngi ñaanal Yàlla, yal na leen fi Yàlla bàyyi bu baax a baax, ñu mën laa teete te gunge la te dara bañ laa fakkatal. Kon loolu yi nga nekk lu am solo la. Kon ñun ñi nga xam ne ñoo topp sa gannaaw, soññ nu rek. Boo nu soññee itam ñi mën a dem danañu dem, ñi mënta dem it ñu fexe bañ dikk rek. Soññ moom taa bàyyi rek. Kon li ngay def lu am solo la. Waa dëkk bi bépp maa ngi leen di sant, di leen gërëm, te di leen xamal ne kat sëñ Mor mii kat jawriñ la. Kon ku mu soññ ku ne war nga am xel, am xalaat, te xam ne li muy soññee kat mooy waru garam. Jullit moom bu la soññee ci lu baax rek topp ko ca, loo xam ne ni day dem rek. Kon nag Yàlla Yàlla sa borom jàppale nu, jàppale la ci dara Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla yombal liggéey bi ba mu bañ a jafe, te it Yàlla bu ci seytaane dugg, Yàlla bu ci seytaane dugg. Seytaane lu mu dugg rek yàq ko. Nanu ñaan rek Yàlla musal ko ci seytaane ak lamiñ. Yàlla Yàlla sa borom jàppale la bu baax a baax a baax a baax. Noo ngi koy ñaan ci Yàlla ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Jërëjëf jëf. Yàlla leen sa borom barkeel leen te dooleel leen, te lépp lu ngeen jaamu yàlla na ko Yàlla sa borom nangu ci dara Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nawet bii nga xam ne dugg nañ ko, yàlla na ko sa borom defal nawet bu sàmm te aaru te doon muurum jullit yi, doon muurum ñëpp. Li nga xam ne yaa ngi koy dëgmal it, yàlla na nga ci dugg ak bisimillahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Sheytaani rajim. Bismillahi arrahmani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Noo ngi ziyaar bokk yi ñu fi fekk yépp, di leen balu xaq tey bal ñépp ak tey ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu boole nu jéggal ci darajay Sëriñ Tuubaa. Ñuy am mbégte mu rëy ci Teew fii ngir siyaara ak ndokkeel waaye ak sant. Nuy jël nuyoo boobu ak ziyaara bi di ko teg ci loxol Sëriñ Dame Diop mi nga xam ne moom moo dox suñu diggante ak waa dëkk bi, mu jottali ñu ko ci mbooleem bokk yi nekk ci dëkk bi yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñi fi teew ak ñi nekk ci bitti ñépp rek. Muy ziyaar boo xam ne ni mu toll ci sunu xol, sunu làmmiñ mënu koo tudd, waaye ñu di leen seedeel cant goo xam ne amel nañ ko tut tànk yi nga xam ne ñoom ngeen ñu booleel te ànd ak ñun ci liggéey Sëriñ Tuubaa bii, muy soxna Sooda Diop ak soxna Biram ak ñi ñu àndal liggéey bi yépp. Mu mel ne jataay bi sunu teewloo kàddu yi fi jëkk daanaka doyoon na sëkk ci nit pour mu jariñoo ko, waaye sunu kàddu dafay kàddu seede. Moo tax ni ñu ko waxe woon, li ci njëkk mooy dañ fee ñëw ngir siyaare si ak jokk suñu bokk. Ndax ni may tàmbalee sama wax mooy ñëwuñu fi ngir soññ leen, ndax liñ leen di wax si ëpp ñu leen ci pëstéef te mosu leen cee des gannaaw. Kon soññ si tax ñoo ñëw. Ñëwuñu fi it ngir fàttali leen, ndax fàttewu leen ko démb, fàttewu leen ko tey, te tey jii ngeen ci gën a takku. Kon danoo ñëw rek ngir ziyaare si, waaye ak di leen ndokkeel ci liggéey boo xam ne liggéey Sëriñ Tuubaa la. Ngeen ànd ko ak ñun jamono ji yàgg, ay at, sama njaboot di fi ñëw, seen ak njaboot di fa ñëw. Bis bii su agsee ngeen taxaw ci na ngeen ci war a taxawee, te du ngeen ma gis, du ngeen ma dégg. Kon Sëriñ Tuubaa ngeen di xool. Ñu dem nag ba liggéey bi toll foo xam ne laaj na nag taxawaay. Ma ne kon nag ñi nga xam ne Sëriñ Bamba ñoo ma boole ak ñoom, ñuy xool ci man Sëriñ Tuubaa, may xool ci ñoom Sëriñ Tuubaa, jot na nag ma jóg nemmiku ji leen, boon leen ne lii ngeen ànd ak man kat ñor na ma, neex na ma, bég naa ci. Loolu kon moo waral jotaay bi, ngir ñu xamit ne gone ak jigéen, ni ma koy faral di waxee, fu nu yenn mbaanu fanaan fa rek, seen waajur ñoo leen fa bàyyi. Kon xam naa ne xale yi suñ amee positif bii ñu am ci liggéey bi ànd kook ñun, wóor na ñun yéen ñi seen kilifa te ñu bàyyi leen fi, yéen leen ci jiitu, jàppale leen te moo tax mën a rafete noonu. Kon nag noo ngi leen di wax jërë ngeen jëf, yàlla na ngeen ci am payuk Sëriñ Tuubaa te nu ñu am ko ci. Ñi ciy soññee nag, ndax danoo toll ci di waajal bis boobu ñu daan ànd, te muy bis boo xam ne li nu ci séentu yaakaar ko ci, te muy njariñal jaami yàlla yi, yàlla rek moo ko am, yàlla nanu ko ci jox ba mu doy sëkk. Mu mel na nag nun ñëpp bu nu àndandoo sàkk ko, wut ko, yàlla moom du ko xañ, ndax yërmaaneem ëpp na loolu. Kon noo ngi leen ciy soññ, mbooleem activité yi ñuy wax fii, ñu bëgg ngeen ànd kook ñun ci tàmbali bi ba ca mujj ga. Gan ñoo ñi fiy ñëw itam nag, suñ ñëwee fekk leen fa, fekk ñu fa, xéewal guñ fi indaale ñoo yéen ñu bokk ko. Waaye ay gan lan yoo xam ne lan leen di terale du ay nag ak i ganaar yu ñu leen di jox, waaye mooy yar ak teggin boo xam ne dañ leen koy wan, ndax Sëriñ Tuuba pësteef moo ci jariñu ak yar ak teggin. Waaye loolu moom defe naa ne fekk na ko fii moom ba mu doy sëkk sëkk. Am nañ yaakaar ci ne lam fi gisoon ba tax mu ne dootu xaar ñu di ko ci woo, bu fi ñëwee lu ko ëpp rek la ciy fekk. Kon loolu tax nag ñu defe ne lépp lu ngeen wut ci Sëriñ Tuubaa it da ngeen ko am. Kon loolu mooy soññe bi. Sant gi nag mooy cant goo xam ne amul ab ndax koo xam ne danga ko waroon a fekk fa mu nekk, woo ko ci li nga nekk, mu bëgg lu baax ñëw fekk si la ca, te du tee bu baax mu am jërëjëf. Waaye nag itteem ju kaw a tax na xaarul ku ko woo, dafa gis lii xam ne kat lii kat lu baax la, te moom lu baax a ko ñor, mu xool ko ba xam ne ci Sëriñ Tuubaa la jëm, Mu jóg duggal ci boppam. Loolu ku la ko defal ba ndam lii nga ci am tey ji nga am ko ca, ñooñee mënoo leen a sant sant gu toll noonu, donte seen bopp lañ doon defal nag. Ndax wa an laysa lil insaani illa ma saxe. Defe naa nag waa sañ ci moom ak waa Njaañ ban dalee ànd liggéey Sëñ Tuubaa, yaakaar naa du tey jii. Defe naa ne sëñ Mor ak Dame Diop moom yàgg na dajee ci toolu Sëñ Tuubaa. Kon lii bu ñëwee day feddli rek. Sunu jotaay bi it mel na ëtt bi miin na ko. Kon nañ xam ne jotaay yooyu ko jiitu woon nag te lépp rafet, li ñëw gën ko rafetal, moo tax nag ñu bëggoon a ñëw ba ci seen kanam, ñu xam leen seen njaboot gii ngeen ñu booleel day am nañ pëstéef, am nañu njàmbaar. Li ngeen leen yabe woon bi ñëwee loolu lañ fi nekk. Waaye ñu itam bi ñëwee ba ci seen kanam wax leen lin àndeek ñoom, xam ngeen lin àndeek ñoom dara génn ci lu Yàlla gërëm. Te ab jullit nag lu Yàlla gërëm képp moo ko war ñor adduna ak alaxira. Ndax Sëñ Tuubaa nee nañu woon ridan wa rahmatun min Allahi albadi xayrun min addunya wa ma fiha jami. Nee na ngërëmal Yàlla moo gën adduna ak li ci biiram. Waxaat ne isil muridu laa yuridu abada xayra rida rahmaani xaysu xasada. Ñun ñëpp ay murit la ñu tudde suñu bopp, waaye sëriñ bi nee na murit de bu dee dëgg la ci kaw suuf benn itte la fi am, mooy ngërëmal Yàlla. Saa bu ëpp itte woo leen lu dul ngërëmal Yàlla rek, jamono jooju moom nekkatul murit. Kon nag lii nu nekk ñun yaakaar nañ ci ngërëmal Yàlla, Yàlla nañ ko ci daj nag. Kon noo ngi ñaan bis boobu Yàlla nañ ko tàmbali ci bismillahi rahmaani rahim, jeexal ko ci alhamdulillahi rabbil alamin, am ci ndam loo xam ne itam adduna bépp dañ koy dégg, te xéewal gi ñu ciy xaar itam mu daj kapp julli ci Yàlla yi ci daraja Sëriñ Tuubaa. Suñu xol sedd na guyyu. Seen jataay bii rek ku ko gis xam ne lii ngeen di sàkk ñor na leen, ndax taw bii taw yàqul seen toogaay yi, yàqul seen jataay yi. Waaye nag loolu mooy li war a nekk, ndax sëñ Bay Jaxate nee na ku ànd ak yow ab taw ñëw mu daw, bu doon ab sox nam def lay def. Kon nin mën a dékkoo taw bi ngir eggal li ñuy def, xam na ne li ñuy def ñor nañu leneen lu mën a doon mënuñoo yàqal loola. Kon sant nañ leen, gërëm nañ leen. Day jàpp ne it liggéey bu Yàlla nangu la rek moo tax, ndax taw moom kenn mënu ko wàcce ku dul Yàlla. Te sëriñ bi nee nañu woon saa bu ngeen doon ñaan Yàlla ba mu yàgg ngeen dégg ak toq ndox wàcc, xam leen ne ñaan googa nangu na. Kon buñ toogee di soññante ci liggéey Sëriñ Tuubaa ak di ci santante ak di ko waaj ak taxaw fañ toog suñu borom xëpp sot wàccal ñu am ndaxam, gëm nañ ne dana sedd guy, dana xéewale, dana bëri yërmande. Yàlla nay suñu njëglaay. Ñi ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.